Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, yéen a ngi fàttaliku benn vidéo bu ñu fi publié woon barki démb, tolloog le 28 novembre 2024, ci sunu wenn waayjur bu ñuy wax Baye Modou, toogoon ci chaise roulante am. Ñu ñëwoon fi doon ko sàkkul ci jullit ñi ngir ñu defaral ko ab néeg bu gën a mucc ayib, defaraatal ko it fu mu mën di fajoo aajoom léegoo leeg. Yéen a ngi fàttaliku vidéo bi, alhamdulillah. Loolu nag moo tax tey ñuy defaat beneen vidéo bu gàtt ngir compte rendu bu jëm ci yéen ñépp ñi nga xam ne jàppoon ngeen ci liggéey bi ba tey jii. Keroog biñ fi ñëwee doon jël càkkuteef googu muy sàkkuteefuk néeg bi, dañoo fekk chaise roulante bi mu toog ndeke moo gënoon na doy waar lool. Loolu taxoon na sax xale yi ko daan puus daan ko yóbbu ca barab ba mu toog da daan jafe lool ci ñoom, ndax chaise bi daa demoon ba tàmbali damm, pneu yi demoon ba jeex tàkk ba ab jant rekk ca des. Gannaaw bi ñu publier vidéo booba nag, alhamdulillah, sunu wenn wayjur wu jigéen bu nekk fële ca Ndakaaru jokkoo na ak ñun. Gannaaw ba ñu waxtaanee ba mu am xabaar yépp yi war, xamal ko ne ko Fass Barigo lañ nekk. Ci la jokkook ñun ba yónnee ñu chaise roulante bii ngeen di gis ngir ñu joxal ko ko Baye Modou mii. Kon alhamdulillah, Baye Modou am na chaise roulante bu bees. Kon ñuy wax ni képp koo xam ni noppi woon na ngir utal ko chaise mbaa noppi woon na ngir toppatal ko ko ci ay barab, ñu ngi lay xamal ni Baye Modou am na chaise, alhamdulillah. Waaye yéene jooja koo ko amoon bu mu ko bàyyi mukk, ndax ni ko Baye Modou soxlaa, ñu baree baree bare ñu mel ne Baye Modou noonu lañ ko soxlaa lool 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 lool. Ñekkul sax mu am ci sa koñ mbaa ci sa dëkk, mbaa nga mën a jokkook nit koo xam ne boo ko tegee ci loxoom dana dem ba jottale ko ñu mel ne ka Baye Modou mii. Kon bu nu bàyyi mukk incha allah, ndax tuyaaba kenn du ko dëkkmal di ko wan ginnaaw mukk. Kon alhamdulillah, Baye Modou am na chaise. Ñaareelu compte rendu bi mooy gannaaw bañ publier vidéo bi, defoon nañ ci ab numéro muy 407 19 19. Ñu baree baree bare def nañ seeni participation ci numéro boobu ba ñu am luñ jot a yor ci xaalis. Ba bis ni ki tey jii ci dimanche tombeek le 1er décembre 2024, tàmbali nañ di ko móolal incha allahu taala. Liñ ci fas yéene mooy tabaxal ko ab néeg bu mucc ayib bu ànd ak salle de bain, nga xam ne dana ci mën a nekk te sedd du ko sonal, ngelaw du ko sonal, bu bëggee faj aajoom it dana ko faj ci jàmm ak ci sutura incha allah. Kon danañu continuer liggéey bi. Lañ yéene nag mooy dem ba jël caabi jox ko ko tàggoog moom incha allah. Bu dul loolu it daañu liggéey ba leen yor jeex fu mu yem, ñu xamal ko ñépp ñi ko seqoon ni fii la liggéey bi yem incha allah, ñu dem gëstu jiwaat ngir luñ mottale néeg bi. Maa ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mboolem ku ci defoon benn dërëm, dërëm booba yàlla na doon néeg bu la sunu borom di tabaxal ca biir aljanna. Maa ngi ñaan bay ñaanal mboolem ñi ci amoon yéene ñépp ñépp te amuñu sax luñ ci def, waaye am nañ yéene. Ñooñu ñépp yàlla na leen borom bi tabaraka wa taala nangul tabaxal leen néeg ca biir aljanna ya. Sunu waajur wu jigéen wi jënd chaise bi ak ñi amoon yéene defal ko chaise, yàlla na leen borom bi tabaraka wa taala defal ay fauteuil yu kawe lool ca biir aljanna. Waaye nag ba tey bokki jullit yi, tàmbale na mool yi tey, waaye taxul ñu ne nag lépp mat na sëkk. Kon képp koo xam ni participer woon nga, bul bàyyi, continuer say ñaan ngir mu yegg, ndax yéene jooju la ñu am. Ku bëggoon a def te defagul it, mën ngaa continuer def, ndax bëgg nañoo defaral Baye Modou néeg bu mucc ayib incha allahu taala. Waaye nag nu bokk déglu Baye Modou ba xam moom lu muy wax.
Asalaamaaleykum mbokk yi, kontaan naa lool ci li ngeen def de. Moom sant Yàlla ba pare jul ci Muhammad. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp, képp ku ci dugal sa dara, Yàlla na la Yàlla faylu ko.
Amiin yaa rabbi.
Ñi ci sonn ñëpp Yàlla nañ ci gis seen bopp ci daraja Muhammad.
Amiin yaa rabbi.
Wax dëgg Yàlla, li ko sonn moom ku ko dimbalee rek yaay mbokkam. Kontaan naa lool wax dëgg.
Mais chaise bi ni nga ci toogee Baye Modou, maanaam jàpp nga ne daal moo xaw a gën bële bu njëkk ba.
Bii moo ko gën kay, bii parce que bii pneu yi normal na.
Alhamdulilah.
Ah, bii daf doon sonal booy yi sax bu ñuy puus. Waaw, da doon ndax pneu yi daf doon nuur sant kese laa doon demee.
Jërëjëf.
Waaw, sant kese bii kay
Moom mi indi chaise bi. Moom moo ci boole lii.
Waaw.
Moom moo ko ci boole moom ci boppam.
Wax nga dëgg, waaw, wax nga dëgg.
Nee na li feek néeg bi di pare. Mën nañ ci nekk di ci jëfandikoo waale ci lépp loo xam ne soxla nañ ko.
Wax nga dëgg.
Ba néeg bi pare, comme néeg bi incha allah bëgg nañ mu am salle de bain.
Waaw, mu ngoog.
Moo tax waaw, su ko defee rek nga bàyyi waale ko xel incha allah, dégg nga.
Waaw, d'accord.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf Dieng.
Baax na, jërëjëf.
Merci waay, jërëjëf. Mbengue nga sant wala?
Dieng.
Ah, Dieng. Ah, Dieng, waaw, jërëjëf.
Dieng.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Baax na, jàmm ak xewal Yàlla.
Kontaan naa lool, wax dëgg Yàlla. Kontaan naa trop, yàlla na Yàlla fay leen.
وفي المقل يا رب زينهم بدين يسعدهم، ثوب التقى وهو الأسمى من الحلل. يا رب واجعل لنا عيدا يجمعنا في جنة الخلد يا ذا الفضل يا ملك.